Salaamaaleykum, dal leen jàmm ci Vidéo TV. Maa ngi tudd Soufiane, di étudiant sénégalais bu jàngee fii ci États-Unis. Donc ci chaîne bi nii dañuy répondre bépp question bi ngeen am ci wàllum nouvelle technologie, comme par exemple Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok, Messenger, et cetera. Dañuy waxtaan aussi lépp li nga xamante ne ci wàllum entrepreneuriat la, développement ak nouvelle technologie. Les nouvelles technologies allant des nouveaux types d'immeubles, nouveaux types de voitures, nouveaux technologies ak nouveau software. Donc bu nekkee intéressé wu ngeen ci lu mel nii, abonné wu leen, ngeen activer seen cloche de notification. Tey dañuy waxtaanee Zoom. Donc pour ñu ko xamul, Zoom plateforme de téléconférencing la, mu ngi mel ni Skype, mais seulement jamono ji nii moom moo gën a siiw Skype. Donc moom lañ nekk di utiliser par exemple si suñu université yi, wala boog bu nekkee bëgg nga waxtaan ak say xarit ci vidéoconférence, donc moom ngay utiliser. Dama koy utiliser souvent pour waxtaan ak sama xarit yu nekk Sénégal wala sama xarit yu nekk France wala feneen. Donc tey dañ leen di woon naka ngeen koy utiliser ci ordinateur. Ci beneen vidéo dañ leen di woon naka ngeen koy utiliser ci téléphone. Moo gën a yomb, moo gën a simple. C'est parti. Pour ngeen télécharger Zoom, da ngeen di jëm si moteur de recherche. Mën na doon Google Chrome, mën na doon Edge, mën na doon, comment dirais, Firefox, ça dépend. Donc da ngeen dem ci barre de recherche, ngeen bind zoom.com/download, ngeen daal di cliquer sur entrée. Dañ leen indi ci plateforme bii nii. Bu leen gisee fii nii, ngeen daal di cliquer sur download, run. Donc dañ leen di jox bii nii. Bu nekkee par exemple da ngeen di bëgg participer ci benn meeting, soxla woo leen yor compte ci Zoom pour que ngeen mën a participer ci meeting. Par contre bu nekkee da ngeen bëgg a organiser benn meeting, vous êtes obligé ngeen am compte Zoom pour ngeen mën a organiser benn meeting. Léegi lu ñu def moom mooy dañuy dem organiser benn meeting. Loolu la ñuy njëkk a wone nan la ñuy créer benn meeting bu nekkee ñun ñoo bëgg a créer benn meeting. Après dañuy dem ci deuxième partie bi pour wone bu nekkee par exemple ñun dañu bëgg a participer ci benn meeting. Donc sign in, faudra que ngeen connecté. Bu nekkee yoroo leen compte, da ngeen di ñëw fii nii, sign up for free. Donc sign up free, ngeen daal di créer seen compte. Bu nekkee yor ngeen compte, da ngeen ñëw rek ngeen connecté wu. Par exemple man yor naa compte, xaaral ma connecté wu, ñu continuer. Boo leen yegsee fii nii, par exemple meeting bi nii, sànq dama ko defaroon parce que dama defaroon benn par exemple pour wane leen naka ngeen di def, mais daa ma amoon yenn problème quoi, moom moo waral ma daal di recommencer waat. Donc xaaral ma supprimer bii nii. Donc boo leen connecté wu, dañ leen wax lépp meeting yi ngeen am yëpp day nekk ci suuf fii nii. Donc fii dama leen di woon schedule, maanaam programmer benn meeting, comment participer à un meeting. Bii nii bu nekkee par exemple da ngeen bëgg a dawal benn meeting, benn réunion ci tàng-tàng bi, maanaam léegi léegi, donc moom ngeen di def fii nii. Mais bu nekkul, bu nekkee da ngeen bëgg a organiser pour ay jours wala ay fan, donc ci programme bii nii ngeen di ñëw. Donc nañ commencé bii nii, après dañuy dem ci yeneen. Ngeen cliquer par exemple ci schedule. Fii ngeen daal di jox topic, maanaam lan ngeen bëgg a tuddee seen meeting bi. Meeting bi pour lan la? Par exemple bu nekkee meeting bi pour ci wàllum tool la, par exemple da ngeen bëgg a waxtaan ci seen projet, benn tool bi ngeen bëgg a def, mën ngeen di bind par exemple waxtaan si sunu projet tool. Par exemple moom mooy topic bi. Comme ça képp nga xamante ne envoyé ngeen ko, moom xam na lan ngeen di waxtaan ci meeting bi. Donc ngeen wax kañ ngeen koy organiser. Donc moom mooy kañ, fii jour bi la, ngeen daal di def jour bi. Fii ban heure lay commencer ak ñaata durée, moom mooy ñaata temps moom mooy doon durée bi, moom mooy nekk fii nii. Bu nekkee day am chaque semaine da ngeen koy def, donc fii ngeen daal di recurring bi. Fii boo leen cliquer fii nii mooy maanaam chaque semaine meeting boobu day am. Donc chaque semaine après gars yi dañuy envoyé ñëpp, képp ki nga xamante ne donc envoyé ngeen ko dina xam ne chaque semaine donc meeting boobu dina am. Lii moom mooy mot de passe bi, mot de passe bi nit ñi di utiliser pour participer ci meeting bi. Donc fii lay nekk. Donc fii da ngeen boo leen bëggee générer benn meeting ID, donc fii lay nekk. Bu nekkee personal meeting ID ngeen bëgg a envoyé, maanaam seen personal meeting ID moom moo nekk fii ci droite fii nii. Donc bii moom mooy sama personal meeting ID. Fii day générer benn bi nga xamante ne donc pour meeting bi kese la, pour meeting boobu kese la. Fii ngeen daal di choisir ci naka ngeen di, donc bu nekkee da ngay taal sa caméra wala doo parti taal sa caméra et cetera. Donc ci début bi, mais après gars yi mën nañ taal, mën nañ fay à tout moment. Boo leen yow aussi mën nga taal sa caméra, mën nga fay sa caméra à tout moment. Boo leen paree ngeen daal di organiser, ngeen daal di wax aussi fan ngeen bëgg a def, comment dirais-je, seen calendrier, ban calendrier ngeen bëgg a utiliser pour que mu rappeler leen kañ moom mooy doon seen meeting bi. Donc mën ngeen ko def, mën ngeen utiliser bii nii wala ngeen utiliser bii nii. Boo leen paree fii am na advanced option, mais bon, ce n'est pas si nécessaire que ça. Mën ngeen fii donc jox autorisation ñoom ñu mën a participer, ñu mën a ñëw sans pour autant avant que ngeen di ñëw.
Avant yéen ki nga xamante ne nekk di organiser meeting bi, avant ngeen di ñëw, fekk ñoom dugg neen, ñu xaar leen ba ngeen ñëw. Mute participant upon entry, donc ngeen daal di mën ngeen fay seen micro bu ñu duggee. Donc nga xam ne du ñu dugg rek ñu wax ñëpp ñëpp dégg. Donc bu ñu duggee ba automatiquement seen micro day fay, faudra que ñoom ñu taal ko pour que ñu mën a participer. Automatically record meeting, maanaam nga xam ne automatiquement seen meeting bi da ngeen koy enregistrer, day filmer seen meeting bi. Mais yooyu yëpp aussi mën ngeen ko def ci meeting bi sans pour autant ngeen daal di koy def automatiquement. Donc ngeen cliquer sur schedule. Donc boo leen cliquer sur schedule, dañ leen di jox topic bi, maanaam lan ngeen di waxtaan ci meeting bi, lan moom mooy objet meeting bi, kan moo ko nekk di organiser, lan ngeen di waxtaan ci meeting bi, kañ la meeting bi di am. Donc day nekk fii nii. Fii moom mooy time zone bi. Time zone mooy maanaam, xam nga time zone dafa am, mooy li nga xamante ne c'est le fuseau horaire quoi. Fuseau horaire, par exemple mu nekkee Sénégal la, c'est GMT, donc Greenwich Meridian Time. Fii kon ko man maa ngi États-Unis, donc Pacific Time la ñuy utiliser pour États-Unis ak Canada. Fii moom mooy lien bi. Lien bii nii la nit ñi di cliquer pour que ñu mën a participer ci meeting bi. Bu ñu cliquer ci lien bi, dañ leen di laaj ci seen meeting ID bi, ñu dugal meeting ID ak mot de passe. Mot de passe bi ñu daal di koy dugal, comme ça directement dañuy participer ci meeting bi. Donc boo leen juumee, ngeen daal di koy jox ñëpp aussi. Képp ki nga xamante ne jot na ko, mën na participer. Donc ngeen envoyé ko képp ki nga xamante ne moom ngeen bëgg mu participer ci meeting bi. Ki ngeen bëggul mu participer, boo leen ko envoyé bi nii. Donc pour ngeen envoyé ko, da ngeen di cliquer si nii ci copier kii bi quoi, information yi. Ngeen daal di dem si seen email, ngeen daal di envoyé képp ngeen bëgg a envoyé. Ngeen daal di envoyé aussi. Mën ngeen aussi utiliser seen WhatsApp par exemple. Mën ngeen dem si WhatsApp, ngeen daal di envoyé ki nga xamante ne bëgg ngeen mu participer. Def nañ benn vidéo pour wane naka ngeen di defaree, naka ngeen di télécharger WhatsApp si seen ordinateur. Boo leen ko bëggee seetaan, da ngeen di dem si suñu YouTube bi, da ngeen di gis vidéo bi foofu noonu. Mën ngeen xam naka ngeen di télécharger WhatsApp si seen ordinateur. Par exemple sëñ Babacar, donc aussi sànq envoyé naa ko benn bi ma defaree sama première vidéo. Donc par exemple ma bëggee sëñ Babacar participer ci meeting bi, damay ñëw rek ma daal di coller fii nii. Copier naa ba pare, ma daal di coller. Soo coller, nga daal di envoyé. Donc dina xam kan moo nekk di organiser, lan la ñuy waxtaan ci meeting bi, kañ la meeting bi di am. Dina cliquer fii nii, mu utiliser ñaari information yi pour que mu connecté, mu mën a participer suñu meeting. Donc nii la ñuy organiser meeting. Léegi dañuy dem ci nan la ñuy participer ci meeting. Bu nekkee par exemple am nañ information yi nii, bu nekkee par exemple jox nañ la li meeting ID bi ak passe bu mot de passe bi, naka ngeen di participer ci meeting bi? Donc loolu da ngay ñëw join meeting. Donc da ngay cliquer sur join meeting. Boo cliquer sur join, da ngay dugal meeting ID bi, nga daal di wax ban tur nga bëgg a duggee. Par exemple bu nekkee dama bëgg a duggee beneen tur, par exemple xaaral ma, par exemple, donc par exemple mu nekkee tur bi laa bëgg mu feeñ ci meeting bi, donc nit ñi lii la ñuy gis. Nga daal di dugal meeting ID bi fii nii, nga daal di cliquer sur join. Donc automatiquement nga participer ci meeting bi. Voilà, donc nii la ñuy participer ci meeting. Léegi nag bu nekkee da ngeen bëgg a créer benn meeting ci tàng-tàng bi, ci gaaw gaaw bi, par exemple da ngeen nekk di waxtaan ci WhatsApp bi, da ngeen ne nee na xaaral ñu def benn meeting, ñëpp mën a participer, ñëpp mën a gisante, ngeen daal di cliquer sur new meeting. Donc boo leen yegsee fii, mën ngeen choisir ci ban kii ngeen, ban audio ngeen di utiliser. Par exemple bu nekkee am ngeen audio yu bëri, donc mën ngeen tester seen micro fii nii. Voilà, mën ngeen tester seen audio. Donc boo leen paree, voilà, mën ngeen participer. Léegi li information yi nekk fii nii, ñu won leen ko fii nii. Boo leen bëggee stop seen caméra, nga xam ne kenn du leen gis, donc mën ngeen stopper seen caméra. Donc boo leen bëggee muter seen bopp, mën ngeen muter seen bopp. Da ngeen di cliquer sur muter rek. Donc mën ngeen muter seen bopp directement. Fii mën ngeen record, maanaam mën ngeen, comment dirais-je, filmer seen écran bi pendant que réunion baa ngi daw. Fii mën ngeen gis participants yëpp. Donc seen participant mën ngeen leen gis fii nii. Mën ngeen muter seen participants yi pour que nga xam ne ñoom bu ñu waxee kenn du dégg. Donc tant que taaluñu seen micro bi, kenn du dégg. Par exemple bu nekkee am na ki nga xamante ne mu ngi wax ci gannaaw, donc buggoo leen lu mu nekk di, comment dirais-je, mu ba mu déranger ñeneen ñi, mën ngeen muter ñëpp fii nii. Lan aussi, boo leen bëggee par exemple tàccul keneen wala ngeen daal di koy cliquer, daal di koy def benn ok, mën ngeen aussi, mën ngeen ko def fii. Message aussi, fii chat la. Par exemple boo leen bëggee envoyer ñëpp, mën ngeen envoyer ñëpp message. Bu nekkee da ngeen bëgg a envoyer benn nit par exemple aussi, mën ngeen choisir kii nii, fii nii kan ngeen bëgg a envoyer message bi. Donc moom kese moom mooy recevoir message bi. Ngeen bind fii seen message bi, ngeen daal di cliquer.
Donc moom dina recevoir. Boo leen ko bëggee envoyé aussi document, benn document ngi, boo leen ko bëggee envoyé, donc fi ngeen di cliquer, ngeen daal di choisir document bi ngeen bëgg a envoyé, ngeen daal di koy envoyé. Donc képp ngeen choisir envoyé, moom moo ko jot. Boo leen defee everyone, maanaam ñëppay recevoir message bi wala ñëppay recevoir document bi ngeen bëgg a envoyé. Lanati, je pense bien que c'était ça. Donc waaw, fii moom mooy leave meeting or end meeting. Donc voilà. Donc li lañ leen bëggoon woon tey, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di xaar seen i questions surtout. Donc ñu ngi xaar seen i questions aussi. Ñu ngi yaakaar ne lépp li nga xamante ne wan leen nañ ko fii, da ngeen koy partager ak ñeneen pour que ñu mën a seetaan, mën a xam aussi naka la ñu koy utiliser seen vie, si seen i dund, donc si seen i projet. Ñu on est dans un monde bi nga xamante ne c'est bon que ñu partager suñuy xam-xam. Donc ñu gisee ci beneen vidéo. Salaamaaleykum.